Awa, ñu daje fee koo xam ne kenn dootu ko présenté, macha Allah, mu doon koo xamante ne ñëpp ko bëgg, Awa Ama, ci loo ne?
Maa ngi nii rek, chérie.
Waaw, yaa ngi am jàmm?
Waaw, maa ngi ci jàmm baax.
Ama?
Sama papa mi ngi kër ga.
Macha Allah. Tey jii ku ne Awa Ama, xel yëpp day dem ci Ama Baldé. Cofeel gi nga am ci moom lan la?
Waaw, xam nga nit moom bëgg sa papa moom, boo bëggee sa papa rek bëgg nga ki nga war a bëgg. Waaw, te moom mooy sama papa, mooy sama xarit. Li ma koy wax rek moo ma jàpp tawa ba. Waaw, ma jàpp ko rek tawa ba.
Ndeysaan.
Waaw.
Sa relation ak yaa Awa?
Waaw, yaa Awa suñu xamante, li may wax chaque jour rek, kenn taxul ñu xamante, kenn présenté wu ma ko.
Ndeysaan.
Ñoo dox ba dajante Mbuur, boobu yàgg na. Ñu xamante, amante numéro. Yàlla dogal nag bañ dem bokk fu ñuy liggéeyee. Mooy ci Matar suba teel. Ci suba teel gël bi. Suñu diggante gën a tax te boobu ba tey nag xam liñ naan xamante. Waa ku ne xam na fi muy jógee, mais kenn xamul fu muy yem.
Dëgg la.
Mu nekk nit ku baax, ku bëgg waajur. Te man tamit ñëpp xam nañ ni ma mel ci waajur.
Dëgg la.
Te loolu la ma téewee. Fonk ma chaque jour, di ma woo, di ma conseillé. Nekk sama nekk ku ma nawloo.
Tey jii boo toogee ba yaa Awa di ubbi boutique am, nga ñëw tey jii uniquement fas yéene ànd ak moom dooleel ko ci inauguration bi. Tey ban contentement nga yëg?
Waaw, damay kontaan ndax yaa Awa liggéey rek la bëgg. Moom liggéey rek la xam. Boo toogee sa di wax moom waxul liggéey rek lay wax. Di depuis bitig bi, depuis bi muy wër moom xeebu ma. Bi muy wut place lépp la waxtaan ak man. Ni ma dama bëgg wut place aw su ma xëyee toog fa nekk ci, ma ne ko moo gën. Mu di wut di wut ba jour bi amee fii. Daf ma woo ne ma Awa fi ma am fii soriwul. Ma ne ko yaa bitig fu mu nekk baax na. Ndax doomu aadama foo nekk dañu fekk la fa. Man maa ngi nii, maa ngi dëkk ba lu mu guddi guddi Pikine. Te lu xew damay dem, su ma paree damay ñibbiwaat. Nit ki foo nekk rek say nit fekk la fa. Ma koy ñaanal Yàlla ci barke Serigne Babacar Sy. Bitigam bi Yàlla nekk ay bitigi bitig. Lépp lu mu ci bëgg rek Yàlla na ko Yàlla may ci barke Serigne Babacar Sy.
Macha Allah, nga doon koo xam ne tamit da nga jege lool Sidi Diop. Je me rappelle ay temps amoon na coow gi fi amoon ci diggante Sidi Diop ak Wally, Awa Ama di xataraayu ci tali bi ne kenn du laal Sidi Diop. Sa relation ak Sidi?
Waaw, xam nga man moom Yàlla dafa ma bindee dara. Dama koy sant Yàlla, du ma ko sa wax, nit ñee ma koy waxal. Damaa mën sama nit. Moo tax sama nit ci lu mu nekk rek dama ciy nekk. Waaye foofu ma newoon newatuma foofu. Gisatuma kenn ku tax may jar di génn di rey sama bopp wala may wax lu ma war tax, parce que newatuma foofu daal. Parce que nit ñi dañ ko jaratul. Waaw.
Baadu nit ñi dañuy changer ay
Waaw, nit ñi dañuy changer, waaye nag xam nga dama am fulla. Ndax Ama Baldé sama baay te fulla rek la def ci man. Kooku moom gëm naa ne woon bu ñu ñëwoon Ama lañ woote léegi pour ku bëgg Ama kaay dee, takku naa ba dëgër.
Takku nga pour dee?
Waaw, pour takku naa pour dee, mais à part loolu amul keneen ku ma jaral sax aw Ama wax na wala def na lii, parce que newatuma foofu. Parce que jaruñu ko daal.
Awa, boo xeloo mu mel dafa am coow sa diggante ak Sidi Diop.
Non, du question sax coow, ndax man mbali ñu may sànni fekk ma ci mbalit ma, mais li ma gis mooy man gisatuma laa man Awa Ama ku tax ma génn di rey sama bopp wala jaratuñ ko. Parce que nag ma wax la dara, bu ñu amee téléphone bu baax seen raq yi lañ koy jox de. Bu ñu yoree seen téléphone yu baax seen raq lañ koy jëndal. Bu ñu yoree seen daal yu baax seen raq lañ koy jëndal. Yow ñu bëgg bu problème amee ñu la Awa Ama kaay diw nangam, non, newatuma foofu.
Awa, ni ngay waxee mu mel ne da nga dem ba da nga jël décision ferme sa diggante yaak Sidi Diop, wala amaana sax am na loo xamante ne yàgg nga kaa xeexal, te li ñuy wax saa su ne mooy fayul naar bi xoromam.
Waa man sama baat ci kaw déggoo ma de, li ci sama ginnaaw ci côté artiste lu ma def ay joxe bakkan, li Omaro di wax ay joxe bakkan ci artiste, loolu dafa jeex. Yaa ngi dégg, parce que man Awa Ama li may def ci artiste, artiste fayu ma ko.
Fayu la ko te da ngay sonn ci artiste.
Dégg nga Da loolu kenn waxatu ko. Damay sonn ci artiste ba samay waa kër, man suñu kër xam nga la lañ ba si VIP sama ginnaaw xam na li may wax, télé laay waxee. Man suñu kër ay musaas dina lañ dem daara la dem xadara dem guddi àjjuma lañ xam, mel ni man maa fay génn guddi dem te taxul ma def lu bon. Waaye xëy na lii sama bëgg-bëgg la, mais day fekk nit ki nga koy defal mu jar ko. Xam ne Awa Ama mi kat mi ngi dëkk Pikine, mi ngi dégg lu ne ci këram, di dégg lu ne ci famille Ama Baldé. Yaa ngi dégg, mais day fekk yow nit ki mu jar ko. Mais yow bu problème amee nga woo Awa Ama, su naqar amee nga woo Awa Ama, yow bu sa xol tàngee nga woo Awa Ama, su fitna ñëwee nga woo Awa Ama. Du ma dofu kenn, xeexulatuma kenn, xulootuma kenn. Ku may jàpp nga jàpp ma ci loolu, ku ma ci jàpp loolu ñu ñaanalante, nga jël sa yoon, ma jël sama yoon.
Kon tay kuy sa ay artiste?
Kon waaw, fan yii daal maa ngi nii rek nekk ci loxo ñëpp, waaye xam naa daal jox naa Wally Seck bopp. Wally Seck daal jox naa ko bopp nag fan yii.
Lii du dëgg, gëw ma ko.
Jox naa Wally Seck bopp. Yow maa ngi toj dëkk bi fan yii foo ne xam nga Yàlla dafa def, xam nga Yàlla dafa def koo xamante ni muy Matar suba teel, moom dama koy nuyu, mention spéciale Matar suba teel. Man Yàlla rek laa gëm. Yaa ngi may dégg, ni nga may gis ni Yàlla rek laa gëm. Su ma takkoo ba dëgër ci lu ma ne ci laa nekk, ci laa nekk. Mais Matar Diop dafa nekk nit ku baax. Nee naa ko bu doon moom rek kenn du am lu la metti, bu doon moom kenn du mer, ndax chaque jour nag mi ngi rafetal, mi ngi woote. Bu yëgee Awa Ama mel na sax, ah Babacar ak nii, alors Awa Ama ñëwal kër ga, day wax ak yow, day wax ak yow. Mais yi may def sax Xam nga ngay dem ba sonn, da ngay ñëg.
Da ngay ñëpp.
Yaa ngi dégg, man daal moo tax nañ ma bàyyi ma changé rek, xool ay abu ci bolo wala Wally Seck fan laa mën a dem. Waaye daal yéen woykat yi moom nañ ma baalal rek.
Awa.
Dama sonn daal.
Loolu dina doy waar de.
Ah, na doy waar fii, lu fi musul am du fi am. Lu fi am nag mos na fay am. Ah, sëñ bi, waaw, nañ wax dëgg boobu, buñ la teewul nga téye sa bopp.
Mais Awa,
Man xam man ku ma am nag maa war, man ku ma am nag maa war.
Dama seetaan, dama gis li nga daj yëpp.
Ba may dem kaso boobu gënoon a métti.
Demoon nga fi kaso?
Yaa ngi may dégg, ndax soo biis te Sidi fekk ma fa. Dégg nga wala déggoo ma?
Dégg naa la.
Samay mbokk taxaw reyanteeg man, Awa Ama ba di nga pare ci Sidi Diop suñu saal, ma taxaw ne damay liggéey ak moom, mais dem naa ba gisatuma lu ma xam, bàyyi ma reculer rek.
Nga dund lu metti, Awa.
Waaw, ma dund lu métti nag, sama yaay dund lu métti.
Waaw.
Samay mag dund lu métti nag, dégg nga ma, samay mag dund lu métti. Ma ci nuyu Michel Guèye, moom moo ma fa fekk, Ndaama Ndiaye, May Ndiaye, Fa Demba, sama mag Fatouma yaay bébé Fa, sama xarit Maam Ndiaye Savon, boobu kenn xamu ko, mu métti trop, sama xarit bi mu taxaw. Kon su ma demee ba tey ma reculer rek, dama sës daal. Waaw.
Yow tey bu ñu la gisee ci
Sama yaay sama noonu non, bu fuñ fi ma gis, fuñ ma gis mu bett kenn. Na ma Matar may lool rek. Matar suba teel na ma may lool rek, ma dem seeti leneen.
Mais dafa mel ni yéen Matar moo leen téye ba léegi.
Dama sonn.
Yéen ñëpp ngeen dem, mais Matar moo leen téye.
Waaw, moo ñu téye. Waaw, Moo ñu téye moom. Lii moom maa la ko wax moom. Ba démb bi ñuy dem bokk rek.
Omaro ak yaa
Ñun ñëpp ñu déggoo ma leen, ba démb bi ñuy dem bokk rek. Ndeysaan, ngay dégg ni ku ne xool leen ci Matar.
Ndeysaan.
De maa ngi day jaay bane yaa dëbb nañ vogue ba mu mokk.
Waaw, moo fa laa bëgg ñëw.
Waaw, comprendre nga.
Li mu def vogue lan la?
Est-ce que dégg nga ma, Matar daal dafay nit ku baax, ma koy ñaanal jàmm, yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Man du ma ne kenn gis naa Yàlla te gisuma ko, parce que man kenn defalu ma dara. Tabaski jotul ba kenn jënd ma xar, korte jotul ba kenn jënd ma ginaar. Yaa ngi may dégg? Yaa ngi may dégg? Man damay dem ak sama ngor rek.
Bu baax.
Billaay, damay dem ak sama ngor, mais ci li ma nekk nii di rayante aw ma ci dërëm, mais ngor rek. Mais da ngay toll foo xamante nag, yaa ngi dégg, sa yaay yaakaar la, say doom mag yaakaar la, il faut nga rayante wut ci loo nekk.
Dëgg la.
Comprendre, parce que dama am samay pro, Papa Cissé ak Pathé Ciss, ñu bëgg ma jaar ci liggéey, di ma jox ay millions, naan ma liggéeyal. Ñoom bu soñoon damay bàyyi showbiz dem nekk sama liggéey, te loolu mooy yoon. Boo nekkee showbiz ñëpp xam la ci diw diw diw, te amoo dara, reculer nga xool leneen. Man showbiz aw ma ci dara. Téléphone bu baax, pro yi ñoo tax ma am ko, pro yi na leer.
Ndeysaan.
Dégg nga ma, néeg bu baax, pro yi ñoo tax ma am ko, or pro yi ñoo tax ma takk ko.
Nga takk ko.
Barke Xalifa Ababacar Sy. Kon tamit lan la?
Te Sénégal ku wax sa tur ñëpp xam nañ ko.
Ñëpp xam nañ ko, loolu kenn waxatu ko.
Démb dëbb na vogue.
Loolu kenn waxatu ko, sama xarit bi.
Yaa koy dooleel de.
Non, moom sama xarit la.
Ah.
Waaw, moom maa ngi moom suba teel boole wuñu, ay woykat boole wuñu. Man ak magam Fandoy Bane yaay, ñoom kër gi sama yaay dëkk. Maa ko jënd 2009. Maa ngi ko jëndee xaalisu festival des années.
Macha Allah.
Fandoy magam Ndeye Ndiaye ci la bokkoon. Ñu ngi ñu fay 500 000, ma dem jëndee ko sama yaay terrain. Tey fi ma ko jëndoon, ñun ñëpp samay nijaay dañuy wax naan fii sama yaay dafa dëkk. Tey boo fa demee da ngay tudd Yàlla. Yaa ngi may dégg? Man ak ñoom 2009 la, mu yàgg trop. Sama xarit la, ci lu ma woo dama koy fekk. Ndeye Ndiaye bu ne woon tey Awa solo ñu dem guerre, damay solo dem guerre yi. Fii boo amee say nit téewoo ko, di nga gis ñu leen soxla di leen woo ci pet.
Ba duñu leen récupérer.
Te ku am sa nit bu yeboo nga téye ko.
Merci beaucoup.
Man ne gars yi dañoo soxla.